Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Waaye nag dañoo bokk lool, bokk ci askan gënu koo dëgër, ba dañoo war a jàpp seen bopp ñu bokk ci askan. Loolu itam moom mbirum sëñ bi leer na ci lool, ci ñi àndoon ak moom, ni mu ko jëmbate woon ci seen biir, ñoom ñépp ñu jàppe seen bopp ay bokk, ku nekk jàppe moroom ja mbokk, di jëflanteeg moroom ja ca noona. Loolu moom fés na lool, leer na lool, te li ci sëñ Seex naa wax rek mën naa ne doy na sëkk. Mbokku cosaan gi nag, loolu itam xëy na manees na cee wax, te mooy bokk ci wàllu askan. Loolu it sëñ bi am na taxawaay bu mu ci am, bopp waxtaane ko moom it mën naa am njariñ. Niñ ko xamee, nit ñépp a bokk cosaan. Tudd na sunu maam Aadama léegi, mooy cosaanu nit ñépp. Kon nit ñépp ci wàllu googu ay bokk lañ, ndax ñoo bokk maam. Waaye Yàlla daa sàkkaat ci biir loolu ay bokk, mooy daa séddalewaat nit ñi nag, def leen ay bokk. Loolu day coobaree Yàlla, waaye bu ko sooboon, ni mu bindee malaaka yi, kenn ku ne da ko sàkk rek, jaaralewu ko ci kenn. Loo ni mu ko mënee ci malaaka yi la ko mëne woon ci nit ñi it. Kon bu ko sooboon mu def ko ci nit ñi, kenn du bokk kenn dara. Waaye da ko soob nit ñi moom mu leen di jaarale, kenn ku ne mu am fu mu ko jaarale. La tàmbalee ci sunu maam Aadama, ñuy gën di seddalikoo, ku ne am kum ko jaarale. Ñi bokk cosaan ñu tudde leen ñu ne ay bokk lañ. Kon bokk ak bokk lu Yàlla sàkk la ci coobareem, waaye nit ki du ko tànnal boppam. Kenn tànnalul boppam ay bokkam, waaye Yàlla ko ko tànnal.
Yàlla mi dogal ak bokk nag ci coobareem moo am lum ca santaane, am lum ca dige, am lum ca tere, am lum tëkkoo itam ku def lam ca tere. Lam ca digle mooy ñu sàmm ko, rafetal ko, dëgëral ko. Ñu koy tënk ci baat naan jokk, jokk ko, mooy jokk mbokk la Yàlla santaane. Te nag jox ko wàccuwaay, ndax bi Yàllay wax li mu digal nit ñi, lam ca jiital moo ñu jaamu ko, bañ koo bokkaaleeg lenn wala kenn. Waaye lam ca teg mooy jokk ak mbokk, ndax lam ca teg mooy rafetal jëme ci ñaari wayjur, te ñaari wayjur yi ci la ak bokk tàmbalee. Kon jokku bokk day daal di dugg foofu. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kon fi muy waxee li muy sant nit ñi, bu jiitalee jaamu ko bañ ko bokkaale kenn wala lenn, da cay teg rafetal jëme ci ñaari wayjur, te mooy rek kon jokk ak bokk. Safaan bi itam, li muy bañ moom Yàlla di ko tere, moom it la ca gën a rëy mooy bokkaale, bokkaale. Waaye lam cay tegaat tam mooy dog ak bokk, dënge ñaari wayjur. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ak saxaaba yi ba si àgg mu ne leen: "Xanaa duma leen xamal bàkkaar yu rëy yi ya ca gën a rëy?" Ñu ne ko: "Ah kay." Mu ne: Bokkaaleeg Yàlla lenn wala kenn, daal cay teg nag dënge ñaari wayjur. Te loola mooy dog ak mbokk, ndax foofu lay tàmbalee. Ñaari wayjur ñooy cosaanu mbokk gi. Ku rafetal jëme ci ñoom, yaa ngi tàmbalee jokk ak mbokk, waaye ku leen dënge itam, yaa ngi tàmbalee dog ak mbokk. Kon lam ca santaane mooy ñu jokk ko, te mu wone nag ne li Yàlla bëgg, bu wéetal ko jàllee, la cay topp mooy rafetal jëme ci ñaari wayjur ak jokk mbokk. Li Yàlla gën a bañ itam, la ca jiitu mooy bokkaale, waaye la ca topp muy dënge ñaari wayjur ak dog ak mbokk. Jokku mbokk nag, nuñ koy defee mooy lépp lu baax rek, di wax wala jëf, lu nit ki jëme ci mbokkam, muy wax wala jëf ju baax, loola day dugg ci jokk ak mbokk. Bañ caa xeeb dara, bañ a xeeb dara ci lu baax, waaye bañ a xeeb dara ci safaan itam, mooy bañ leen a jëme lenn loo xam ne ab safaan la, lu mu tuut tuut tuut. Bañ a xeeb lenn lu mu leen mënal loo xam ne lu baax la, ak lu mu tuut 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 ba tey. Mooy nit ki daal lépp lu mënal keneen, lépp lu mën a jariñ keneen, mu jiital ca ay bokkam. Nit ki lépp lu mën a jariñ keneen, da cay jiital ay bokkam, door caa teg keneen. Yonente bi wax na ko ci ay béréb yu wuute ne kuy sarxe wala muy joxe asaka, bu ko joxee kum bokkalut dara, def na lu baax, def na lu baax. Waaye bu ko joxee nag kum bokkal ku ko yeyoo, kon moom ñaar yu baax la def. Def na liñ ko digal ci sarxe wala joxe asaka, waaye defaale na ci itam jokku mbokk. Moo tax muy wax ne booy def lu baax, nanga ci jiital ña la gën a jege ci wàlluk mbokk. Loolu kon mooy jokk ak mbokk, loolu lañ ci santaane. Noonu mu santaane jokkuk mbokk, noonu la jokkuk mbokk amee ay jeexiit. Mooy ki def li Yàlla santaane ci wàllu googu, am na lum cay jële, waaye ku sàggane lam ci santaane it, am na lu ko cay fekk.
Ku def lim ko sant te mooy jokk ak bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu xamal ne bi Yàlla sàkkee ak mbokk, bi mu ko sàkkee, mbokk gi, mbokk ci boppam dafa jaaxle, dafa ragal bu ñëwee nit ñi dog ko. Mu mel ne niñ ko daan waxee, dafa langaamiitu, dafa langaamiitu ci Yàlla. Noonu la ko waxee, waxee nu mel noonu la ko waxee. Mooy day mel dafa jàpp ci mbubbam daal, bu doon Yàlla kuy am yu mel noonu la. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ah, damay ragal rek ba ma wàccee nit ñi dog ma. Mu ne ko ndax bu fekkee ku la jokk ma jokk ko, ku la dog ma dog ko, ndax loolu doy na la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noonu lay demee, ku la jokk ma jokk ko, ku la dog ma dog. Jokkuk Yàlla nag mooy taxawu rek, ku jokkuk mbokk Yàlla taxawu ko ci lim soxla lépp, waaye ku ko dogit nag Yàlla seetaan ko. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal, foog na kenn bëggu ko. Njariñ yim am bokk na ci li ci yonente bi tudd sallallahu alayhi wa sallam. Njariñi àddina yim am moom mooy loolu mu wax, jokkuk Yàlla googu rek, jokku gi rek dafa ëmb lépp, waaye am na yum ci tudd. Tudd na ci ne jokkuk mbokk dana tax a gudd fan, dana tax a yaatu wërsëg. Jokkuk mbokk dafa wax ne ku bëgg ñu guddalu fanam, yaatal wërsëgam, nay jokku ak mbokkam. Kon dana waral yaar yooyu, yaar yooyu doon njariñi àddina, waaye jokkuk Yàlla googee moom àddina ak àllaaxira lay doon. Safaan bi it muy ko doguk mbokk, moom it safaan la ciy jële ci àddina ak àllaaxira, ndax doguk Yàlla googu mu wax ne ku ko dog mu dog ko, day am fii, am ëllëg itam. Yàlla na ci Yàlla musal. Ba tax yonent bi tënk ko wax ne kuy doguk mbokk du tàbbi àjjana, la yadxulul jannata qaati', kuy dog ak mbokk du tàbbi àjjana. Loolu lépp kon day wane ne mbokk gi nga xam ne mooy cosaan, ba bu ñu waxaatee geneen mbokk, dañ koy dëgërale mbokk gii, wàccuwaay boobu la am. Sëñ bu mag bi itam da ko fonkoon, muy mbokk gi ñuy wax ci jëmmam, mu ko daan doxe, daan ci xiirtal ñi nga xam ne it moo leen njaboote woon. Moom sëñ bi ci boppam, ku doon dara ci moom ci wàllug mbokk, da koy wooyee loola, loola la koy wooyee. Ku doon baay ci moom, mu naan ko baay. Ku doon rakk ci moom, mu naan ko rakk. Ku doon mag ci moom, mu naan ko mag, sama mag, sama rakk, sama baay, sama doomi nijaay, sama doomi bàjjan. Noonu la daan waxeek ay bokkam. Loolu nangu ak bokk la, ak fonk ak bokk, ak dundal ak bokk. Di jëflanteek ñoom itam noo xam ne day dëgëral ak bokk, day dundal ak bokk, ba àgg ci aada yi am sax ci diggante yenn bokk yi, da ko daan doxal. Li am ci diggante doomi bàjjen ak doomi nijaay, da ko daan doxal. Muy lu mel ne ay kalante yi, lu mel ne di sang, li ñu naan sang, sang doomi nijaay di sang doomi bàjjanam, yooyu da ko daan doxal. Yooyu yëpp nangu ak mbokk la, ak suuxat ko, ak dëgëral ko. Noonu la daan defe it njabootuk boppam, kenn ku ne da ko daan xamal ay bokkam, di ko won ku ne lam doon ca moom itam, te bëgg itam mu jàppe ko noona, te bëgg mu jàppe ko noona. Ku ci am nijaay, mu xamal ko ne kii sa nijaay la, na nga ko jàppe noonu. Ku ci am mbokk gu mën doon rek, mu xamal ko la mbokk ak moom, te sant ko, xiirtal ko ci muy doxe noona. Loolu nag, mbokk googu nga xam ne mooy cosaan nag, mbokk googu nag moo dem ba ñi nga xam ne sax mbokk googu doxul seen diggante, seen diggante mel ne ñu mbokk googu dox seen diggante.
Mooy mbokk gi sëñ Cheikhouna doon waxtaane, te mooy mbokk gi ñu naan moo dox diggante jullit ñi, dox diggante taalibe yi itam. Te dëgg-dëgg mooy rek ñëpp loo ñoo xam ne am na lu leen boole, ñu bokk ko di bëgg, seen diggante nam war a mel daa war a nuroog ni diggante ñu bokk ci wàllu mbokk mel. Loola nag, niñ ko waxee léegi, sëñ bi ñim yar ñëpp ci loolu la leen yar, ba ñoom kenn ku ne mbokk la jàppe woon boppam. Te ku jàppee mbokk la jàppe woon moroomam, te ku jàppee moroomam mbokkam, da koy bëggal li bëggal boppam. Yonente bi loolu la waxoon, daf ne woon balaa kenn di am ngëm gu mat, day bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. Kon képp koo xam ne li mu bëggal boppam bëggalu ko mbokkum jullitam, ak ngëmam des na, ak ngëmam des na. Sëñ bi nag loolu bokk na ci lim doon yare ñim doon yar, ba mu nekk ci ñoom ñu doon ko doxe, ñu doon ko doxe. Xam naa buñ ñëwee joxe misaal ci ku mel ne sëñ Mor Penda ak ñim bokkaloon sëñ bi, danañ ci am misaal ci yi wane loolu, ci wane ne ay bokk lañ jàppe woon seen bopp, dañ doon doxe itam ne ay bokk di doxe ci seen diggante. Sëñ Cheikhouna, waxtu yi xam naa ne xat na, dama daan tënk naka jekk, waaye nag tey dama tënkaat, dama gën a tënk li ma daan tënk. Jàpp naa ne daal kon mooy bokk gi nga xam ne mooy bokku cosaan, te bokk gi ci des juddoo ci, te mooy ñu bokk luñ bëgg, jàppe seen bopp ne ñu bokk ci wàllu askan. Loolu ñaari wàll yépp, wàll gu ci nekk sëñ bi wane na ci aw doxiin, doxe ko moom ci boppam, yar ci itam ak njabootam, muy njabootuk boppam ak ñi nga xam ne itam moo leen yar. Lu ci nekk nag, nun tam nu war koo sàmm, war caa roy, war caa roy, ndax am njàngale loolu lay jariñ. Jariñu rek di ko nettali ak di ko fàttaliku, waaye li ko tax a jóg dëgg mooy di ko jariñoo nun tam, di ko jariñoo, di jaar fañ jaaroon ci wàll ci yaari bokk yépp, bokkuk dëgg-dëgg muy bokkuk askan ak bokku geneen gi nga xam ne bokku luñ bëgg moo koy jur. Sëñ Cheikhouna, kon loolu daal laa jàpp ne mënees na koo tënk ci waxtaan wi. Xëy na bu ko defee li ngeen ciy tegaat nag dana ko gën a leeral. Maa ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, jërëjëf. Waxtaan wi defe naa ni matale na, tënku na, waaye li am solo ci wax mooy wax ju ñu mën a jariñoo. Te defe naa ni li nga fi tënk nii dina doy sëkk yóbbal boo xam ne dinañ ko mën a yóbbaale, ba dina nekk ay leçon yoo xam ne dinañu mën a servir ci li nga jot a tënk. Wax nga ñu niiw ak mbokk, li ci war mooy dañ ko war a rafetal. Ak mbokk dañ ko war a rafetal. Ak mbokk bu dee dafa dëggu, dafa war a rafet. Wax nga ñu loolu ci biir waxtaan wi. Te loolu it dafa am cosaan, comme ni ko waxee ci Alquran, ndax Alquran moo ñu wax ni ñu bu dee ay mbokk ngeen rek di ay jullit, la ca topp mooy na rafet, te mooy na ngeen defar seen diggante. Innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Te islaax moom ci nu rafet rek la mën a amee. Wax nga ñu it ne ak mbokk it ñi ci jiitu bokk na ci ay waajur, di rafetal jëm ci sa ñaari waajur.
Te loolu it mooy ndénkaan li nga xam ne ginnaaw ba suñu Boroom tuddee boppam, moom la ca teg ngir importance bi nga xam ne am na ko. Te mooy aaya bi nga wax, te mooy wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsaana. Waaye tamit nga xamal ñu it ne ak mbokk am nay jeexit. Kon jeexit yooyu tamit xamal nga ñu ko, muy yu am solo. Kon defe naa ni waxtu wi moo xat, comme ni nga ko waxee, ba tax waxtaan wi tënku, waaye li muy tënku tënku it bari na ay njariñ lool yoo xam ne yuñ mën a jariñoo la. Kon waxtu wi moo xat, comme niñ ñu ko waxee nii. Kon duñ def lu dul rek dafa am ay kàddu yu fi war a jaaraat, te defe naa ne timis mi ngi waaj a jot, te duñ def lu dul rek joxe kàddu yooyu, insha Allahu rabbi, mu daldi jàll.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.